Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki taalibe yépp, ñi ngi leen di nuyu ci turu alxalifatul aam li taifatil muridiya, Sëñ Muntaxa Mbakke, ayyadahu llaahu wa nasara wa atamma muraada. Mi ngi leen di nuyu, di nuyu mbooleem waa daayira bi, di nuyu mbooleem taalibe yi fi ne yépp ak bokki jullit yi fi ne yépp, di nuyu ñii nga xam ne ñoo fi teewal nguur gi, muy Daam Jóob, taalibe la, turu sëñ bi ak ñim àndal ñépp. Di ko sant it ndax ñoom ñii ba ma agsee rek ak fu ngeen ci doon toll ñi nga ma koy wax, li nga sonn ci bis bi lépp it leeral lañ ma ko. Ma ne leen lu ko war la de, ndax te def rek lu ko war la. Kon ñi ngi lay sant ci loolu bu baax a baax a baax, tey ñaan sëriñ bi nangul la ko bu baax a baax a baax. Di nuyu ñi nga àndal ci délégation bi ñëpp, di leen di nuyu taalibe bi yépp nag, di waxtaan ak yéen ci turu Sëñ Muntaxa, ndax dafa ma ne woon bu ñëwee nañ soññ taalibe yi rek ci jataay yi. Kon soññ taalibe yi rek la ñu mën a def, mooy soññ leen ci lislaam ji, soññ leen ci taalibe yi nga xam ne amu leen lu dul moom, amuñu lu dul moom sax laa wax. Ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax, góorgóorlu ci lislaam ji, ndax Sëñ Fallu dane woon yaar yi fexe leen ba bu mu fagg, fexe leen ba bu lislaam ji fagg, fexe leen ba bu taali gi fagg. Cheikh Mamadou Fadil Mbacké loolu la waxoon. Kon nag la ñuy may lislaam ji bañ a fagg mooy Sëñ Tuubaa dane woon ndigali yàlla yi mooy sama dëkk. Ku bëgg dëkk boo xam ne doo fa toxu ba ba ngay dem àjjana, neel ci ndigali yàlla yi. Ku ne ndigali yàlla yi da nga taxoog man te doo tàggalikoog man. Képp koo xam ne ba nga fu ma ne nga ne fa, nekkal ci ndigal li, awaamirullaahil jalil rek, awaamirullaahil jamil ne ca, wala yufariquha. Te bu boobaa nag na la wóor ne doo tàqalikoog man mbate nga tàqalikoog ndigali yàlla yi. Kon ku bëgg a jege sëñ bi na nga nekk ci ndigali yàlla yi. Ku bëgg a te boole ca nag bañ a altere. Nee nag képp koo xam ne dëkk nga ci ndigali yàlla yi, jege nga ma ba faw. Képp koo xam ne dëkk nga ci ndigali yàlla yi te doo laal tere yàlla yi, toxu nga tere yàlla yi ba faw, na la wóor ne ku ma jege nga, ndax do ba loolu mu wax te def ko ci mañ moo xam boobu, yàlla na nu yàlla dimbale ba loolu ñu sax ci te bañ cee jóg. Góorgóorlu ci ndigal li bu baax, góorgóorlu ci liggéey, ndax sëriñ bi bëgg na ku bokk ci moom ku ne nga bañ a yàccaaral. Waaw, bataalatu bëgg ak diixul xumur, ñoom ñaar bi da leen wax ci ma waru koo def, mooy yàccaaral bañ a def dara ak sax. Sëñ bi nee na ñaar yooyu ak ràgg lañ yor jox dañuy lor nit, ku ko yor rek yor nga tawat. Noonu la ko waxee ci Masaalik. Ràgg gam yor day lore. Kon nag góorgóorlu ci liggéey, góorgóorlu ci njub, boole seen bopp gi ngeen def. Nee naa leen Sëñ Tuubaa taalibe yi ni ko Sëñ Muntaxa di waxee rek, bu ngeen nekkee ci li ngeen war a ne, boole seen bopp nas ko, yéen a ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa ci boppam dafa ñaanal murid yi, yaa rabbi ijhalil muridiina maha fii xisnikal xasiini washamlaj maha. Yow sama borom, sama taalibe yépp nang leen tàbbal ci sa sange si, sama mbooloo nag ma ko dajaleel buñ tasaaroo. Képp koo xam ne yaa ngi xëy ci luy dajale mbooloom Sëñ Tuubaa mii, luy boole jullit ñi, yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon na ngeen gën a boolewaat seen bopp bu baax, ndax li ngeen bokk muy Sëñ Tuubaa mëneesu su ko séddoo.
Nit nag buñ bokkee loo xam ne mënuñu koo séddoo tey, mënuñu koo séddoo ëllëg, lañ bokk moo raw bokk ndey ak baay. Kon Yàlla na nu Yàlla boole dimbale ni ngeen nase seen kàddu def ko benn. Sëñ Tuubaa boole leen nii ba ngeen mën a dajale bis bii, sëñ bi moo leen boole ba tax ngeen mën a dajale bis bu mel nii. Loolee nag mooy leen ci te bu leen ko bàyyi benn yoon. Kon ñi ngi nuyu ñépp, di leen soññ ci turu sëñ bi, di leen sant nag, ndax xam na ne ni leen ko sëñ Saliou daal waxe, waxtu wu ne da leen daa wax ne leen maa ngi bég ci yéen, ndax waxtu wu ne yëg naa ne yéen a ngi ci taalibe gi te di ko fonk, yéen a ngi ci xasaayid yi te di ko fonk, yéen a ngi ci ndigal yi. Waaw, kon loolu leen daa wax. Loolee nag, loolee mooy kàddu sëñ Muntaxa rek ba tey ci moom, ci yéen. Mooy leen ci na ndaw ñi dee leen nàmpatal ndaw ñi ci li leen seen waajur yi nàmpataloon, ndax ku ne la nga ne dee ci nàmpatal say doom, ndax yonent bi dane nit ku ne ci jikko ju rafet la ko Yàlla bind, waaye baayam ñoo koy yëhootal wala ñu nasaraanal ko. Kon daa bëgg a wax ne la ñaari waajuram ne ñoo ko cay nàmpatal ba lam tàbbi mu tàbbi ca. Kon waajur wu ne na nga xam ne am nga masuuliya. Masuuliya mooy responsabilité. Waajur wu ne na nga xam ne am nga responsabilité sa njaboot. Te wa kullukum raahin wa kullu raahin mas'ulun an rahiyati. Yonent bi nee na yéen ñëpp na ngeen yëg ne ab sàmm ngeen, te sàmm bu ne bu ëllëgee danaa ko laaj la ma ko doon sàmm lool. Kon nag na ñëpp góorgóorlu ci ni ko sëñ Tuubaa daa waxe, yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahliikum naaran. Yéen ñëpp fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawara. Waxuñ la sa bopp képp nga rawale ko bàyyi sa njaboot, dee leen fexe rawale seen bopp, rawale seenu njaboot. Kon nag Yàlla nu Yàlla boole dimbale. Kilifa ga suñum nuyoo, ñi ngi nuyu taalibe bi yépp, di nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp ak fu ñu mën a bàyyi ko. Ñi ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen xamal ne ni ma ko sëñ bi wax la woon ci julli ko xiit ga rek, jullit ñépp su sañoon ñun ñépp ñu tàbbi ci wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yàlla dañ ne jullit ñépp mooy leen ci buumu Yàlla gi te bu leen tàqali ko. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi, def ko ci lislaam jépp, bennale kàddu jullit ñi te saxal ñi ci ak taalibe ak di gën a bëgg sëñ bi. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi. Maa ngi fi bàyyi sëñ baat bi mu ñu àggale waxtaan wi. Bu xëtutoon damay toog ba mu wax ba noppi, waaye nag tey dafa xat ci man, moo tax ma ñaan leen ndax ba ngeen yombalal ma ko rek, waaw, ba beneen mu gën a yaatu. Li nga war a wax lépp ngeen mën koo wax, ñoom it cant gi ñu la war a cant ñoom mën la ko sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Waaw, jërëjëf.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa amiin yaa rabbal. Waaye ñu may sëñ bi mu génn, nañ may sëñ bi mu génn te ñu bàyyi ñi ko war a gunge gunge ko, ñi ci des toog xaar li des ci cérémonie bi. Waaw, kon dañuy dellusiwaat rek lim délégation yi fi teew ak daayira yi, tàmbale ko ci daayira Touba Ndereb ci njiital Serigne Elimantine, daayira Touba Mbomboy ci njiital Serigne Modou Thiaw, daayira Touba Sandaga ci njiital Serigne Mame Ndiaye, ak ki ñu parrainé woon guddeeg maam Cheikh Ibrahima Fall gi muy Serigne Modou Thiaw Pey Sindiane Touba Refane, Serigne Fallou Cheikh moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Serigne Modou Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima Fall, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yi ne ci biir Touba Refane yépp te ñuy ay seex, Ak daayiraay Maam Cheikh Ibrahima Fall yi ci njiital Serigne Abdou Mbacke Diouf. Modou Soose Ndiaye ca Lambaay, sëñ Modou Soose Ndiaye moom itam teew na fi, ak Soxna Ami Fay